Loolu un professionnel du ko def. Wally toll na ci musique foo xamante ni non, laisser-aller warul am ci seenam, comprendre nga? Donc encore une fois, bu fekkee ni cause boobu moo tax muy wax, nit am nga droit dem ci soirée jàmbur boof fa, comme ni ko moom ni mu ko war a mën a defee ci soirée jàmbur. Donc mais encore une fois rek, man si sama rakk la, c'est mon cousin, am na droit conseiller ko. Mais conseil bi ma koy jox encore une fois mooy même su meretee sur scène, na ko denc ba wàcc. Conseil boobu Non, si, xam na Xam naa li xam nga daf ci am loo xamante ni dañu strict.
Mais Alaaji, parfois am na ñoo xam ne ci liggéey ci liggéey noonu lañ mel.
Dañu strict. Te amaana loolu sax mën ngaa wax ak tey jii ki nga xamante ni moom mooy sa employé, jaaree ci waxaat ak ñi nga xamante ni ñooy bëf si ba ëllëgee bu ñuy ñëw, ñu ñëw ak professionnalisme, mais ñëw rek bañ a yéeg sur scène. Man li ma jàng ci Wally aussi mooy dafay jàngal ñi mu nekkal, mais aussi day jàngal ñi nga xamante ni ñoo fay ñëw encore une fois. Mais encore une fois, na koy denc daal, c'est loolu.
Yombut a denc de.
Waaw, c'est ça.
Yombut a denc, ah, parce que man dama ne il fallait que mu def nii pour mu régler wu quoi. Ah, loolu bu fa loo faj ba sonn faju.
Bon, day exister nag ci domaine yu bari. Soo demee ci football, des fois nga gis ñaan ñu far. Kenn yuuxu moromam. Sadio Mané ñu gis mu grondé Lamine Camara ci Coupe d'Afrique. Attends, c'est-à-dire il faut tamit nit ñi comprendre loolu quoi. Mu nekk loo xam ne tamit Wally dafa am lu mu comprendre. Des fois tamit nit di la seetaan si. Du tëggkat, du guitariste, mais xam musique. Yow léegi yow pour nga défendre sa bopp, wane ne carrément li métti na la, des fois da ngay préférer bañ ko defee sa kër. Parce que ka nga koy defal mën na koo bañ a fekkee. C'est pas une chose boo xam ne xam lu ñuy retenir, loo xam ne la du lu mu souhaité. Mais des fois da ngay gis attaquant bu am problème ak milieu terrain, tu te demandes pourquoi ñu bokk équipe mu koy goronde ban tegante dëgg dënn, parce que kii mu ngi bëgg a wane ne tamit. Parce que am na attaquant Ajax bu ko def, ngeen baal ma ci football, mais bi ñu ko waxee daf ne li ma ko def moo waral ñun ñu gagné. Parce que gis naa changement comportement wu, parce que attention, lii nii moom xam nga ne carrément loolu gisati la. Comprendre nga, xëy na Wally mënu ko waxee ci néeg ba dootoo ko gisaat.
Non, nee nag sax wax na ko ci néeg, wax na ko.
Non mais attends, wax na ko ci néeg wax, mais xam nga lii du amati. Lii moom maanaam bu Bombardier ñëwoon di ko këf ci moom sax du ko jëlati. Tama gi xaw ma tama la xaw ma lan la. Non, dootul amati. Non, c'est-à-dire il faut une technique. C'est-à-dire Wally leader la. Te tamit mën nañ ko pardonner une scène boo xam ne c'est un peu amateur, c'est un peu amateur.
Non, dépassé na loolu.
Waaw, non, dépasse na ko, mais attention, defal naa ko des professionnels des fois tamit ñu nekk ñun ñu am 5 minutes de folie, ñëpp lay dal. Yaa ngi dégg.
Nit lañ.
Les Cristiano Ronaldo, les Messi, ñëpp dañuy déconner, dañuy jàll kii. Mais lii nii xam Wally da ngay xam ne du Wally. Mais peut-être am na leneen lu mu bëgg, parce que tamit doo xam ne da nga ko wax ci néeg mun da faju, peut-être lii koy faj. Mu nekk loo xam ne tamit erreur bi gën a mag du li Wally wax, mais li gën a mag moom mooy liggéey katam li mu nangu moo gën a grave. Te nit ñi nag ku fay leen xam, mais xamuñu ko tooñ.
Dëgg.
Allez-y, Yacine.
Waaw Bamba, xam nga waxtaan day neex borom kër. Parce que Wally nekkatul quelqu'un ci li muy liggéey. Bu la woowee ne la lii neexuma.
Waaw, kii dina ma rey. Yacine, da maa neex.
Bu la woowee ne la lii neexuma, lii bu mu amati, lii bu ko defati, mu tëjoog yow ci néeg, yaakaar naa ni fa nga koy closer bàyyi. Parce que nag.
Boo dëgërul bopp ba mel ni Yacine.
Waaw kay, ba mel ni man xam nga ne maa dëgër bopp. Yaakaar naa ni foofu nga koy closer, nga ne ko dootul amati, parce que nag ki la jël di la fay, ah, ne la nii la bëggee nga koy liggéeyee ak moom, yaakaar naa ni noonu nga ko mën a defee. Kon nañ ko jàppale ci li mu bëgg. Parce que am na loo xamante ni bu ko bettee ci kaw chaîne am, mën na ko perturber. Mën na am benn faille ci chaîne am. Mais xam naa Wally dina ko camoufler ba du feeñ. Mais Wally Seck bu waxee noonu rek parce que sës na. Moo tax mu buure ci chaîne bi. Ñoom ñu nekk ak moom nag nañ koy comprendre, di ko defal li mu bëgg. Waaw.
Dëgg la de.
Nañ ko defal li mu bëgg, loolu mooy yoon. Waaw.
Yacine, lan nga dégg ci affaire Miss Ndiaye, Aziz Ale ak ki nga xamante ne bi mooy Aïssa Rassoul Gningue? Bon, c'est vrai que coow li bari na temps yëpp, maa ngi koy gis ci réseau yi. Te juste après gàmmu gi, Aziz moom bayre bi mu sangoo gàmmu après gàmmu yëpp daf ko topp. Franchement xaw ma lu xew, mais Miss ak Aziz dafa mel ni jote am na.
Moi, Miss ak Aziz, ñëpp nee nañ dañoo jotee. Problème dafa am ci diggante Aïssa Rasoul ak njëkkeem yi.
Que njëkkeem yi dañ ko doon demander tout le temps, di ko ñaan xaalis, mu dem ba maar ci loolu. Loolu waa.
Njëkkee ñan?
Njëkkee kii.
Aïssa Rasoul, kan lañ doon ñaan xaalis?
Aïssa Rasoul. Chaque jour nag mu leen di jox. Xam nga réew mi nag dafa metti, booy génne te dara du dugg.
Mais ñooñu xanaa duñu ay mbokk Aziz?
Ay njëkk ay
Aziz di milliardaire, ñuy ñaan Aïcha.
Nee nañ ay propre njëkkeem lañ.
Ah, te li Aïcha Aziz di ko jox.
Waa.
Ah mais nag xam ngeen nag maye chaque jour dafa metti nag.
Góor mën naa mën ci jabaram lu mënul ci
Vas-y, léegi eggalil.
Léegi bi loolu amee, mu indi benn polémique. Miss am audio bu mu ci wax, audio boobu fuité. Léegi audio boobu bi ko Aziz Ndiaye déggee, mu di ci wax ak Miss.
Miss xanaa def ci waxtaan ak Aïcha wala?
Waxtaanu ceeg Aïcha de.
Mais ñoom Aïcha lañ doon ñaan wala Miss lañ doon ñaan?
Aïcha lañ doon ñaan.
Ok.
Léegi xam nga rek affaire jigéen. Léegi bi Miss yónnee audio ak njëkkeem yi, audio boobu fuité. Léegi audio boobu dem ba egg ci Aziz Ndiaye, mu ne ko lii yow yaa ko wax. Mu am nag polémique seen diggante.
Oh.
Ba ñu ne Miss daf ko dépassé. Dafa dépassé Aziz. Léegi nag après si la am problème.
Waaw, si. Effectivement.
Miss daa dem këram.
Affaire dépassement.
Miss Instant bi nee nañ mu ngi këram. Waaw.
Affaire dépassement lañ ci wax, waaw.
Waaw, mu dépassé ko.
Dépassé.
Ñii ñu ngi naan da koo saaga, ñii ñu ngi naan lii, ñii ngi naan, xam nga Sénégal bu problème amee rek, ku nekk da ngay yëkkati sa version wax ko. Waaw, Miss nag ak Aziz ñoom doonatuñu ay couple. Man ci sama gis-gis, dama jàpp ni Miss mooy yaay Aziz, Aziz ki Miss, Aziz mooy papaam. Parce que lii dépassé nañ ko ñoom ñaar. Parce que lii kenn suyetewu ko seen diggante. Miss na delloo si xelam te xam ne Aziz boroom këram la. Seytaane nag fu nekk lay jóge. May ñaan ñu delluwaat rek te xam ne hélas àdduna am solo.
Déedéet.
Àdduna am solo. Nit boo amee sa borom kër ngeen sëy, am fa ay doom, ah kon yaakaar naa ne war nga delloo si waat sa xel, ah war a delloo si sa xol te xam ne seytaane kër gu ne lay yeewoo, te Yàlla na leen Yàlla dàqal seytaane boobu ba ñu delluwaat. Miss na ñibbisi te xam ni kër Aziz mooy këram, fi mu dem du këram, fii la ay doomam nekk. Waaw, te jigéen di nga dem benn moment ngay sëy, ah bànneex taxatul ngay sëy, say doom ñooy tax ngay sëy. Ak diiran bi nga sëy ak sa borom kër. Kon yaakaar naa ni ay détails warul tax ngay ñibbi di dem ak a ñëw. Na góorgóorlu foccusaat ci sëyam, gën a defaraat toogaayam. Loolu laa koy conseil en tant que jigéen.
Mais ñii catu gàmmu gi jàpp na leen. Ah, du ma ne catu gàmmu gi safurla, mais cat bi nga xamante ne bi wax dëgg Yàlla jóge na ci coowal gàmmu gi, parce que vraiment Miss li mu liggéey ci gàmmu gi liggéey.
Nit ñi nag ñu ngi tooñ Oustaz Modou Fall daal. Nañu bàyyi Oustaz Modou Fall, ñu ngi naan moo tas kër gi.
Mais dama xam ne Miss li mu liggéey ci gàmmu gi, liggéey bu rafet bi ma ko gis ndeysaan mu liggéey ko ci gàmmu gi, man maa ngi doon wax naan franchement gàmmu gi dama fier ci Aziz ni mu doxalee ak Miss, parce que wanaat na Sénégalais yi ne leen vraiment takk naa ñaareel mais teewul nopp naa sama aaw ba tey ak yooyu noonu. Ndekete juste après gàmmu gi day xew quoi. Vraiment seetew ma woon lii de ah.
Cat baaxul.
Cat baaxul.
Bu rayul seen man.
Waaw, cat la nag.
Darmanko.
Darmanko doom nday Aziz Ndiaye.
Bon, je suis désolé, mais li leen di wax dëgg, non, xam nga nan waxante dëgg. Gis nga.